Spreads primarily through droplets of saliva or discharge from the nose when an infected person coughs
or sneezes.
Please don't be scared. To prevent infection and to slow transmission of COVID-19, follow the safety precautionary measures placed by
the World Health Organization.
Wash your hands regularly with soap and water, or clean them with alcohol-based hand rubs. Maintain at least 1 meter distance between you and people coughing or sneezing. Avoid touching your face. Cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Stay home if you feel unwell. Refrain from smoking and other activities that
weaken the lungs.
Practice physical distancing by avoiding unnecessary travel and stay away from large group of people. Please don't be scared of the virus. Follow the precautionary measures. Stay home, stay safe.
Aka kenu ñameŋ, aka kenu ñameŋ. Ñiŋ programme ti muŋ bi naa la le Gambian Talents TV. Araba wo araba, ka bo talaŋ 4 fo ka jii talaŋ 5 kaŋ. Niŋ ko a ka kenu ñameŋ, ñiŋ ye aadoo niŋ cosaanoo le firiŋ. Niŋ ko aadoo niŋ cosaanoo, a keta kuwo le ti muŋ ye a loŋ ko a maabota le n na ñiŋ jamaanoo la. Moo loŋ muŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye aadoo niŋ cosaanoo loŋ baake. Moo loŋ muŋ ye a loŋ ko fanaŋ, i ye aadoo niŋ cosaanoo loŋ, bari i maŋ finti. Kankuraŋo loŋ, maañoo bitoo, hani fo kaseboyoo. Nte Kadi Touré, m bi naa la ali je, ka kuwolu naati ali ye, muŋ ko ka aadoo niŋ cosaanoo la kuwo la. Aniŋ Gambian Talents TV, aadoo niŋ cosaanoo te maabo la ali ye koteke, ali bula n nooma. Ko n ŋa a fo ali ye ñaameŋ, araba wo araba loŋ. Aadoo niŋ cosaanoo, aniŋ nte Touré musoo, feŋ te maabo la koteke.
From Gambian Talents TV. Ñoo fi ñëwaat tey comme niñ ko dee defee rek saa su ne. Tey dañ ñëwoon Kololi pour waxtaan ak askan wi si li jëm si coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw nii. Génnoon nañ tey pour seek opinion nit ñi, naka lañ gisee coronavirus bi ak lan la nit ñi di def during weeri koor bi ñëw nii. Because gis nañ during weeri koor am na yu bëri nit ñi, am na yi nit ñi daan def jamono weeri koor, waaye because of coronavirus bi am na yoo xamante ne duñ ko mun a def. One of these muy dugg si jumaa yi di julli wala maye sarax during weeri koor. Soo génnoon nañ tey pour seek nit ñi seen advice yi, naka la gaay di jëmlante weeri koor during this period. Toppale ñu, ñu dugg si biir dëkk bi ndax waxtaan ak nit ñi.
I too duŋ?
Sadibu.
Sadibu kontoŋ.
Jaaba.
Jaaba. Comme ça, moolu ye a loŋ ñaamiŋ teŋ, ñiŋ saayiŋ teŋ m be coronavirus jamaanoo le kono. Kuraŋo miŋ ye a loŋ ne ko a maŋ kiyo soto daal, a maŋ jaararoo soto. Aduŋ boori te a la miŋ ye a loŋ ko moo si i faŋ jaara a la nuŋ. Saayiŋ teŋ feleŋ ka naa duŋ sunkaroo kono. Saayiŋ, musiliimoolu ntolu saayiŋ teŋ n faŋ prepare ñaadii le sunkaro miŋ ye a loŋ a ka naa duŋ ne, aduŋ m be coronavirus jamaanoo le kono teŋ saayiŋ teŋ.
A jaakaloo warata le, a balafaa fanaŋ warata baake. Because ñiŋ saasaa kay, moo bee le ye a loŋ a be miŋ ke kaŋ duniyaa kono. So, niŋ kuwo meŋ be wo ñaama kay, sunkaroo fanaŋ siita, feŋolu daalu be koleyaariŋ, kuwolu be koleyaariŋ. So, ñiŋ wo kay, m be wakkili la suŋolu la rek, ŋa ye miŋ fo rek, n ka jamfa ñoo la, n ka n buloolu kuu, n ka n daalu kooba. Ŋa a miira wo loŋ kuwo ñiŋ ti.
Saayiŋ teŋ, comme n ŋa a fo ñaamiŋ teŋ doroŋ, ñiŋ kuraŋ be jamaanoo kono teŋ, i ka a fo miŋ ye coronavirus. Sunkaro wo sunkaro, moolu ka jakoo bondi le ka a dii i mooñoo la. Saayiŋ ñiŋ kuraŋo ye a tinna le ko moolu be a bondi kaŋ ne teŋ. But saayiŋ teŋ be daamiŋ to kuwolu bee be koleyaariŋ, ite ye a moyi sunkaroo kono fo jakoolu be bondi la noo le miŋ ye a loŋ ne ko comme ça i ka a bondi ñaamiŋ nuŋ foloo to, a bondi la wo ñaama nuŋ ka.
Still a si bo noo le, niŋ minnu ye a semboo soto noo. Jakoo kay niŋ i ye a semboo soto noo, i si a bondi noo le. I ye a loŋ semboo la, aniŋ kuwolu be koleyaariŋ tentu ñaamiŋ. Bari still moolu doolu bi jee semboo soto noo le. Still i si continuer noo ka jakoo bondi ka moolu maakoyi.
Saayiŋ teŋ sunkaroo ka naa naŋ ne, ite ye a miira ko comme sunkaroo kono, moolu be suŋ na le miŋ ye a loŋ ne ko Ko moolu ka suŋ ñaamiŋ normally, because ñiŋ kuraŋ be keeriŋ saayiŋ moo be a fo la ko coronavirus, coronavirus, moo be jaaxaliŋ, doolu be a fo la ko sunkaro be ke la, doolu be a fo la sunkaro te ke la. Ite ye a kuwo je ñaadi le?
Do sunkaro mu Ala la kuwol ti. Wo kay fo nsa sur rek hani muŋ sasa le sita fo suŋol se ke rek. Nka manage no ñameŋ, ka kontoŋol ke ñamiŋ, mba manage lo ñaam fanaŋ ka suŋol ke. So suŋo kay fo a si ke no wo niŋ na diinoo le naata. Bari mbukata no salo la jameŋol to, bari nka sali buŋol le kono. So still fana niŋ fanoo ke naŋ nsa suŋol continue ni noo le. Niŋ wulaaroo sita, nka minnu ke kontoŋol ti, ŋolu ke sunteeraŋo ti.
Saayiŋ ni naata juubee comme ñiŋ kuro COVID-19 ka fo ñaamiŋ a sunkaro kono moolu ka bori suo kono le ka taa jaameŋo to, ka taa saloo la, nka naafilolu ki jee. Saayiŋ teŋ ñiŋ COVID-19 miŋ naata naŋ a duniyaa kono, a ye moo bee jaaxalandi ye a tinna le fo i ko moo kana taa jaameŋo to saloo la, moolu bee ye sii suo kono. Ite ye a miira naafiloo be ke la noo le ñiŋ sunkaro kono te bi ka taa saloo la jaameŋol to?
Na filoo ba ke la le, mun sa continue noo la ka na abo moolu ba koleya kuwolu soto ka kuwolu to le. Bari moolu jama salo le beteyaata, bari moolu buka taa noo jama salo la sasa ñiŋ na kuwo kamma. Bari saayiŋ tentiŋ moo moo sa naafiloo ke noo ye la.
Saayiŋ ite ye muŋ ne soto ka fo moolu ye miŋ ye a loŋ ko i be juubee kaŋ saayiŋ saayiŋ te i be i la kumakaŋolu moyi kaŋ, comme ça saloo doolu la karoo la niŋ ye a juubee saloo comme niŋ i ka taa jaameŋo to ñaamiŋ ka sawara wo le ñaama, bari saayiŋ itelu fele be siiriŋ suo kono. Ite ye muŋ yaamari soto ka fo wolu moolu ye ko pour ñiŋ naafiloo la karoo la?
Moo moo ye a loŋ ko misilimo lemu, ite kayiŋ. Moo moo mu misilime diŋo ti kayiŋ. A try rek nka sali suwolu kono fo janniŋ i ba announce la ko sasa banta le. Niŋ sasa ñiŋ banta, den sa continue noo le jaameŋolu to le. Pour na jaata kendeya kamma la aniŋ na fan tanko kamma la. Moo moo sa sali noo ye la.
Niŋ ye a juubee fanaŋ comme waafiri bunda dal teŋ, domori waafi dulaalu teŋ minnu ye a loŋ ko domoroo waafi teŋ, aniŋ COVID-19 be keeriŋ, niŋ ye a juubee dulaa bitika jamaalu be sorondi ne teŋ, i be siiriŋ suo kono, i maŋ tara waafiroo la. Aduŋ moolu kana duŋ sunkaro kono, sunkaro miŋ ye a loŋ ko a neema karoo le, bari a depansoo fanaŋ koleyaata. Ite ye muŋ ne soto wo to ka fo?
Moolu be koleya kuwolu soto ka kuwolu to baake le, because bitiki jamaa le be sorondi. Kuwolu maŋ tara taama kaŋ. Bari saayiŋ ba ke la ñaadi le, sasa le naata, sasa duŋ ye duniyaa bee le kooba. So i ko ŋa miŋ fo, ŋa sabati suwolu kono, ŋa sabati dulaa kiliŋ ka janfa ñoo la. So mbo wo le ke la niŋ sunkaroo fanaŋ siita fanaŋ. Moo mu misilimo ti, ye a try ka suŋ, niŋ saliwaatoo siita ye salol ke ba dami i danma, i si sali noo, hani ali moo fula, ali moo saba, ali si sali noo, wo maŋ feŋ tiñaa.
Saayiŋ teŋ sunkaro miŋ kana naŋ teŋ doroŋ, saayiŋ domori kuwo comme naa fo ñaamiŋ sunkaro suŋo aniŋ domoroo leŋ kodi, parce que i be suuri, i be suŋo tee la le, i be suuri la le, i be siimaŋ na. Saayiŋ niŋ ye a je domoroo waafi dulaa saayiŋ teŋ a bee be talaariŋ ne, because niŋ ye a juubee dulaa jamaa be sorondi. Ite ye a miira mansa kunda ñanta ka muŋ ne ke pour domoroo karoo la ka ntelu musilimolu maako miŋ ye a loŋ ko n kana duŋ ñiŋ sunkaro kono?
Saayiŋ wo kay ba ku kiliŋ doroŋ na kela noo, bayiri la i ko moolu gana gada ñoo kaŋ. Saayiŋ ba miŋ ke la, ba domorol le organise le ke motol kono. Niŋ wulaaroo siita e ka moto taa ka domorol drop dulaalu to, minnu miŋ be silolu kaŋ. E sa soto noo suwolu kono, i sa moolu doolu fanaŋ maakoyi noo minnu maŋ soto.
Nga tudda?
Man maa ngi tudd Baboucarr Dramé.
Baboucarr, ok, ñun Gambian Talents TV lañ jógee, dañ génnoon tey pour waxtaan ak askan wi su lu jëm si coronavirus bi ak weeri koor bi jegeen si ni, because léegi ñun ñëpp yëg nañ ne weeri koor Friday la moo start. So dañ la bëggoon a laajte, yow mi muslim, naka ngay ooree jamono bi coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw nii?
Boobu dëgg la. Anyway, weeru koor bi moom mu ngi foog di ñëw, agsi na ba pare. Nit yi fi mu ne nii, nit yi amuñ xaalis. Coronavirus bi tamit war a ñëw, nga war a stop nit yi seen business, ñu ngi toog, boobu du easy. Ñun fu mu ne nii, ñun taxi driver lañ, ñu ngi wàññi suñu passengers yi, so which is very limited. So fu mu nekk nii, weeru koor bi sax is going to be tough. People ñu daan dimbale sax léegi ñooñu, they are not moving, seen business doxatul, so du mën a joxe, du mën a saraxe, so affaire yi dafa gën a métti rek. Man daal loolu laa gis ci système bi. Nguur bi dañ war a jël dimbale ñu de, for real, yes.
Yaa ngi wax affaire yi sarax, bokk na si lu bari lu nit ñi dee def during Ramadan. Soo du saraxee sa, waaye during Ramadan dañ dee encourage nit ñi pour ñuy maye.
Mais
Waaw, so yaakaar nga ne nit ñi nuñ daan mayee at yi passé, ndax jamono bi dinañ maye comme nuñ daan maye?
Non, yaakaaruma loolu, because ñooñu sax seen business baa ngi taxaw. World bi yëpp a lockdown, du Gambia rek, world bi yëpp a lockdown. Ñoo lu daan am seen xaalis bi, lu mu daan ñëwee, koom-koom bi dafa wàññeeku. So boo déggee tamit ngay may nit da nga am. So ñooñu tamit bo ah waxuma la dee ñàkkare, waaye seen business koom-koom bi dafa wàññeeku, so duñ mën a maye si loolu.
So du easy this year moom, du easy de, du easy nit yi, du easy de, dafay métti lool. So nguur bi tamit dañ war a jóg de dimbale nit yi de, at least ñu try seen effort daal dimbale nit yi nu mu bundi mel. All businesses ñëpp a taxaw. So boobu moom du easy. Weeru koor bi nit yi dinañ try pour or na, waaye du yomba de, yes.
Su ñëwee si wàllum julli, gis nañ ne tëj nañ place yi julleekaay yi, bi it church si wala juma yi. Te jamono weeri koor dañ dee am loo xam ne mooy nafila, te ñii dañ dee mun a génna, ñëpp dajaloo si juma bi, nga gis juma fees ba ñi génna si biti di si julli. Léegi naa nga foog ne noonu la nit ñi di jullee jamono bi nga xam ne tëj nañ juma yi, ndax nit ñi dinañ gën a dinañ sawar comme nuñ daan sawar? Parce que ci juma boo mun di dem, da nga dee gis juma bi daf dee fees bi ñi toog si bi da jamono coronavirus bi. Yaakaar nga ne nit ñi dinañ sawar di juri seen kër yi nu mu leen waree comme nuñ daan julli si juma yi?
Waaw, ñu ne daal prevention is better than cure. Boobu tamit dafa contribute luy wàññi disease bi nii, social distance, because julli gi da ngeen dee jegeñante, te boobu óorul, mun na koo gën a yokk di spread. Nit yi tamit war nañoo understand ne feebar moo xew si àdduna bi. Nañ understand ne daal social distance bi dafa contribute a lot. So na nit yi understand, ñu accept loolu for the meantime. Boobu tamit baax na trop ñu def social distance, nit yi nangoo julli seen kër yi, nit yi nangoo nafila seen kër yi, ñu understand. Waaw, it's not temporary, it's not permanent, no, temporary rek la, dina jeex. Na nit tamit na julli te christian yëpp understand si loolu. Man daal advice boobu laa am pour wax daal. Waaw, boobu tamit baax na.
Léegi lan moo doonoon sa general advice si ndax kooku christian la, ndax muslim la, ndax government bi, lan nga amoon pour advice citizen si Gambia yëpp si coronavirus bi?
Well, lu ma advice citizen di Gambia bi daal ñëpp mooy ne daal na ñëpp oytu daal lu wax nit yi. Su fekkee feebu na nit yi, we go for it, ñu accept ko. Lu beegoo tamit feeboo nit yi tamit dafa métti su ko nit yi, waaye te social distance bi daal boobu baax na, it's a good advice. Na nit yi julli seen kër yi, muy church yi woo, muy muslim side bi woo, neen try de social distance pour avoid sickness bi, because sickness bi su duggee fii, nit yi amuñ xaalis fii, amuñ bagage, dafa gën a métti suñ kaw rek. E meya fii e meya lifin sax, malaria sickness boo ko amee is a problème saka coronavirus bi nii. So du isee Gambia nii. So nañ try daal accept loolu. Man daal advice boobu la am pour wax leen.
Man maa ngi tudd Cheikh Ndour.
Seen Ndour, dañ génnoon tey pour waxtaan ak askan wi si lu jëm si coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw nii.
Yeah.
Lan nga amoon pour wax si loolu?
Ah, si mën naa ne auzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Lii ni nekk na loo xam ne dëkk réew bi yëpp la wër, waaye foog naa li ci gën a am solo daal mooy foog ñu dégg tamit sometime li suñ nguur yi di wax, ñu dégloo seen wax, xam nga, ànd ak ñoom ci li ñu wax. Li coronavirus bi nekk na feebar boo xam ne xoolal lu la day may chance de moom fu mu la téye foofu la, xam nga. Soo kon nu ñu waxee ne, xam nga, social distance bi boobu dañ ko war a respecté, te ñaan tamit Yàlla musal ñu ci sànni ko foo xam ne kenn nekku fa daal, ci barke yonent bi.
Waaw, ma ñëw si social distance bi nga just mention. Bokk na si lu WHO joxe pour ñu mun a prevent coronavirus bi. Sooy wax ak nit, war ngaa mun a sori wante borom. Te weeri koor baa ngi ñëw, te gis nañ during weeri koor ñi dañ dee mun a dem si jumaa yi ak si jàkka yi di julli ak julli tamit nafila.
Yeah.
Léegi ñu ne nag na ñëpp toog seen kër yi, képp ku am pour julli nga julli sa kër. Foog nga ne nit ñi dinañ sawar di julli comme nuñ daan jullee jamono weeri koor si biir jumaa yi, dinañ ko jullee seen biir kër yi?
Ah, ok, boobu tamit wax bu am solo la, because xam nga comme dañu wax ne dañ tëj jumaa yi, tëj church ak yëpp, waaye man su nekkoon man lu ma gënal, comme maye nañ, xam nga, ay dëj 10 people, xam nga, ay ngénte 10 people, foog naa jumaa yi tamit at least waroon nañ try même bu nekkee sax ay 10 people ci jumaa yi mu gën a ak church yeeg yooyu, xam nga, su ko façon yu mel ni ñaan rek moo mun a tax, xam nga, Yàlla génnee ko fi. Waaw, waaye suñ naree tëj church yi, xam nga, kenn du fa nekk ci ñu ngi maye at least ay 10 people ci funérailles yi ak, xam nga, ngénte yeeg yooyu. Definitely, xam nga, beneen affaire la nag. Pour man daal su nekkoon ne mënoon naa ko am si ñoom daal, dëgg dëgg suñu mayoon ay 10 people sax ci jumaa yi, xam nga, naafile yi ak yooyu sax, because jumaa ne nekk na loo xam ne distance la, am na distance, even 20 people sax, can be there without ak seen distance ay 1 meter, 2 meter sax, xam nga, because jumaa rëy na, at least man daal loolu su ma ko mënoon am dëgg dëgg dina doon baax. Comme weeru koor baa ngi nii di ñëw, at least because da nga gis ne mbooloo bi su nekkee ne nanguñ distance bi niñ ko waxee bi, ok, niñ dee mun a amee Chance bu ci jumaa yi, su nekkee jumaa yi nodduñ bo boolewuñ ci jumaa bi, da ngay gis ñu bari ñu doon sawar pour julli bi sax dañoo xaw a wàññi seen julli. Loolu laa ci yaakaar daal. Waaye su ñu mënoon may at least ay 10 people yoo xam ne nañ mën a nekk ci jumaa yi, at least boobu tam dina baax.
Gis nañ ne tamit jamono weeri koor ñi dañ dee mun di génnee sarax, nga jënda sukur maye ko, nga jënda maalo maye ko, maye ñi nga xam ne dañ néew doole.
Waaw. Waaw.
Waaye léegi jamono weeri coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw nii, gis nañ economic situation si Gambien si nu mel, ñu bëree ngee jooy. Foog nga ne nu ñi daan mayee jamono weeri koor, ndax at bi dina am?
Waaw, anyway, bii la waroon a gën a am nag. Waaw, su ma gis-gis, waaye xam nga fu mu nekk nii da ngay gis nit ñi sax léegi ñu ngi dawante. Waaw nga bu ko joxe loxo amut. Léegi man su ma amee dara pour ñëw war la ko mooy sax yaa ngi am two mind ndax kii am na wala amut. So loolu tamit gis nga mu ngi fa. Waaye tamit dafa des rek ci xam nga ñi nga xam ne ñu ñëw dëkka. Su nekkee man pare naa la jàppale, mun naa bàyyi ci ngir Yàlla rek a ma tax, nekku ne nit ñaa tax, mun naa bàyyi ba guddi li ma la bëgg a jàppale ma ñëw fekk la sa kër ma jox la ko. Waaw, loolu tamit ba léegi mun na nekk as a Muslim, or even Christian sax, because booy maye moom bul ut tur, da ngaa maye pour Yàlla. So mun ngaa bàyyi guddi nga jóg ci kër dëkkandoo nga dem may ko ko kon am jàppale li dimbaleekul sa weeru koor bi, suma xalaat daal.
Ban advice nga amaloon sa moromi Muslim si wala Gambian si in general concerning coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw nii, naka la gaay di nekkee di associate ak seen morom bi?
Boobu moom foog ñu moytu, xam nga. Waaw, because foog ñu xaw di associate, because suñ su nekkul loolu kenn du mën a toog sa kër rek. Toog kër bi ñëw waanoon toog sa kër amuloo dara tam, boobu beneen affaire la. Foo jaar da nga génn try si market bi, because comme suma maas yi, xam nga yow li nga lekk élection waaye tey nga koo try. So léegi suñu waxee na nga toog sa kër ci amuñ comme dimbalante bi ñuy wax ni ku ñu diba jàppale dafa garaaw, spécial yi weeru koor bi nga xam ne dañuy wax ne benn weer la nag, waaye moo li nga spend si yeneen days yi sax, yeneen weer yi, weeru koor moo ëppa. So boobu moom foog ñu jéem a gën a try loo xam ne at least nañ ut loo xam ne nañ indi dog ak yooyu. Loolu laa ko gisee daal.
Baax na, jërëjëf.
Thank you very much, sister.
I'm okay. What's your name?
My name is Benjamin Karim, but they call me the King of Africa.
Benjamin. Right. We came out today from Gambian Talents TV. We want to seek the opinion of Gambians or non-Gambians alike concerning the coronavirus in relation to Ramadan. On Friday, the Muslims are starting their fasting period. So we want to know what are the difficulties that you may face during that period.
Well, from my own opinion, actually, I don't see no difficulty in this issue because I think this issue is for the Western people. Because according to the news and everything, they are dying more than the way it hits Africa. So I'm just trying to tell my fellow Muslim people, let nothing stop you from worshiping God or fasting towards the Father in heaven. The Father is more than everything. So if you can fast, fast, pray to the Father, let nothing stop you. This corona is not for us. We are Africans. The sun is with us and we are blessed. That's all.
Okay, we've also seen during Ramadan, Muslims would gather in mosques in order to pray. The mosque will be full to the capacity. People even have to be outside praying. And during this period, declarations have been made that all churches and mosques are going to be closed. What's your take in that? Do you think people would pray as they would pray in those days before the coming of COVID-19?
Well, the issue is here, this is an authority order from the government. They say people should not be together, close, because of the disease. So I think that's not a problem. If the government says so, let people do that. You can pray in your house, keep your fast privately till the government declare against it, everybody should go on normally.
And also, during Ramadan, most Muslims would give out charity, be it foodstuffs or even in cash. But because of the current economic situations, most people are complaining business is down, the drivers are crying, they don't have enough money to buy this, they don't have enough money to buy that. Do you think people will still be charitable as they used to do in those days?
Well, goodness is goodness. Who is good will good forever. The people who used to do it, if they know it's from the heart, they will still do it. The disease cannot stop them from doing good.
Okay, what general advice do you have for Gambians, be it you're Muslim or you're a Christian, concerning the coronavirus and the precautions that the WHO give?
Concerning the washing of hands, social distances, what advice do you have for people out there?
Well, the advice I have for people out there is like, let people just take it easy. Don't be fear about this disease too much, because this disease, for me, my own concern, this disease for the West. For my own concern, this is political fight. The Western world, they are fighting for powers. So this is disease made by man. And this disease cannot affect Africa. So just have that confidence and go on with your normal life. The only thing, just listen to the press and listen to the order from the government, what they say, and follow the rules of the government.
Thank you.
You're welcome.
What's your name, please?
I'm Isaac anyway, but they call me Captain.
All right, Isaac, we're out here in the streets to talk to people concerning coronavirus in relation to Ramadan. Probably you mentioned you're not a Muslim, but I know you have Muslim friends and you also have neighbors that are Muslims.
Yeah.
How do you think the coronavirus is going to affect Ramadan this year?
Well, as for me, for now, the way I see the situation, because we are working towards government opinion, you understand? So, like, as for me, as a Muslims, during the Ramadan time, I just think we should work with government because government is above every situation for now. I believe that everybody should be at home, keep it privately, and do your own because God come first. You understand? So I think everybody should stay at home and keep the Ramadan month holy. That's my own opinion because we cannot able to fight governments because they passed the last verdict. You understand? So like it's like we're just going to listen to governments what they are going to say towards the Ramadan. Because I don't have the power to say, hey, everybody go to mosque or that. No. So we just listen to the government so we can work towards that.
Okay, during Ramadan, one of the things that Muslims would usually do is being charitable to other people.
Yeah.
Whether you are a Christian or a Muslim, they will buy foodstuffs. So some would even give out cash. But during this period, so many people are complaining about the hardships in the country. Do you think people will still be charitable during this period?
Well, in that situation, yeah, things are really tough right now. You understand? But if you used to give, you used to give. You understand? As for me, I don't think that will stop the charity. You understand? It's about individual. If you, God bless you in your heart to do good towards the Ramadan month, it's okay by you. You understand? But this coronavirus cannot stop us to do good. It's because we receive the blessing from God. If you need to do good, do charity out, you're supposed to do it. It's not because of the disease we're going, no, I'm not going to give out my money. No, I'm not going to do good to people. But I believe from your heart and from God, you can do charity to others. That's I believe.
What advice do you have for our fellow brothers and Muslim sisters during this period that all mosques are being closed concerning their prayers, because we believe in our gathering together as one and praying to the Almighty God. Now that everyone should sit at home and pray, what advice do you have for them?
Well, as for me, I believe all Muslim brothers and sisters, we need to keep the Ramadan month holy. You know, in everything, in every situation, we put God first. I believe this disease cannot stop our fasting during this Ramadan month. My own advice to the public is like, let's keep the Ramadan month holy. It's like this is a trial for all of us. You understand? It's just like God is testing us. That's my own opinion. We need to change our ways. Just stay focused, be real to yourself, be real to each other's. You understand? So we can help fight the disease. Just stay blessed at home, do your thing. Just stay holy and keep the fast month holy. That's my own advice. You understand? That's all.
And lastly, WHO gave out guidelines for the prevention of coronavirus, one of them being social distancing and washing of hands. I think, or I believe you're practicing that.
Yeah, for sure, because we cannot underestimate any situation. As for me, what I can see in the media, we see so many deaths going on. But as for me, I work with the The system. Wash hands, prevent myself, you know what I mean, stay from distance. I believe that is good for now. Yeah, I believe that.
Thank you.
Yeah.
Weeri koor bi ñëw ni ñooy weeri koor bi ju ajuma bi la war a door.
Incha Allah.
So dañ la bëggoon a laajte yow ndax nga foogoon ne noonu ngay ooree weeri koor bi ñëw ni ak coronavirus bi ñii di jantuwante jamono bi.
Waaw. Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax di muslu si mbas mi, parce que ñëpp ñu ngi wax ni mbas la daal, musiba bu wàcc si àdduna bi la, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Di ñaan Yàlla, Yàlla jële ko fi si jàmm. Weeru koor bi ñu jublu it, ñu dugg seeg bisimilah rahmaani rahiim, gën seeg alhamdulilah rabbil alamin. Fas yéene nañ ko woor nag comme niñ ko daan wooree rek, di ñaan Yàlla daal, Yàlla musal ñu si, ñu moytu bu baax a baax, di ñaan Yàlla si weeru koor bi Yàlla gën a fi mbas mi.
Waaw, bokk na si sarta yu WHO joxe pour ñu mun a aar suñ bopp si coronavirus bi muy social distancing, mooy sooy waxaa nit ki moo nga mun a fexe ba soriwante borom ak raxas loxo. Mbaa yaa ngay def yooyu kay?
Waaw, alhamdulilah, yooyu yëpp ñu ngi koy def, parce que boo gisee man welderman la, waaye man nag maa nekk si suma workshop, suma boy yëpp dama leen wax ñu toog seen kër, comme jamono bi neexut te mbas mi mi ngi si dëkk bi, ñu moytu bu baax a baax daal. Moytu bi nag mooy ñu sorante, gars yi toog seen kër. Comme ay tout tànk laa fi amee, man nag borom kër laa, mënu ma toog, foog ma ñëw ma ut lu ma yóbbu si njaboot bi moomu fenn di, waaye suma xale yëpp boobaa maa ngi leen bàyyi si kër gi.
Waaw, su ñëwee tamit si social distancing bi ba tey, nguur gi joxe na ay kàddu ne place yi juleekaay yi, nda church yi la, nda jumaa yi la, dañ koy tëj parce que place yooyu la nit ñi day mun a ñëw, ñun ñëpp ñu bokka ñaan Yàlla. Waaye weeri koor baa ngee ñëw, nit ñi dañ daan génn jamono yooyu dem nafila ji, dem julli juma, te nit ñi dañ si dee fees. Ndax yow loolu dina la sonal si jamono weeri koor bi ñoo ñëw nii? Di nga daan sawar di dem julli juma, da dinga ko sawaree pour toog sa biir kër julee noonu?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Jumaa bi moom, wax dëgg Yàlla, baax na trop ñu fa daan daje, waaye comme loo xam ne ni nekkul suñu sago, ñun ñoo ko sabablu, nekkul lu ñu gënal. Amul benn jullit boo xam ne fi mu toll nii kontaan nga si loolu. Li ñuy man mooy toog suñu kër yi di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko si jàmm, ñu commencé dajewaat si jumaa yi. Neexul nag, parce que bu ñu seen saa su ne ñuy daje si jumaa yi di julli di saafonte, waaye jamono laajatu ko fi mu toll nii.
Waa, ak leneen tamit, jamono weeri koor dañ dee gis nit ñi dee génnee sarax, waaye jamono bi nit ñi bëree ngay jooy ñu ne coronavirus bi business doxatut, xaalis amatut. Foog nga ne ñi daan joxe sarax comme nuñ ko daan defee, ndax jamono bi dinañ ko mun?
Ah, loolu moom xam nga Yàlla rek moo xam de, waaye wax dëgg Yàlla néew gi doole moom sonn nañ. Suma classe gi moom, wax dëgg Yàlla, sonn nañ trop. Waaw, waaye nag fi mu toll nii jamono daal moo toll foo xam ne fi mu toll nii, wax dëgg Yàlla, duma mën a jooj doomu aadama bi daal si yooyu noonu, waaye ñu daan def lu baax ba tey ñu ngi def lu baax. Waaw, ba léegi ñu ngi def lu baax, wax dëgg Yàlla.
Ban advice nga amoon pour Gambien si, képp ku fi nekk, ku fi dëkk si biir dëkk bi, ndax Gambien nga wala doo Gambien, ban advice nga leen amaloon si mbirum coronavirus?
Waaw, mooy comme ni nga ko waxee rek, comme ni ko suñ kilifa yi waxee. Waaw, ñu moytu joxe distance yi, ba pare ñu raxas suñ loxo yi, di moytu groupe yi, xam ne lii si àdduna bi la nekk, ñun ñëpp, nekkul Gambia rek la, mi ngi si àdduna bi yëpp. Waaw, ñu ñaan Yàlla daal, fu ñu jullee ñuy ñaan Yàlla dimbali ñu ñu génn si jàmm, te jëfee ndigal yi nag, moytu tere yi.
Kamara.
Mohamed Kamara.
Yeah.
Today we are here to meet with people and discuss with them about this disease. Do you aware about COVID-19?
Yes, I'm really aware of it.
Yeah. What do you think people should do and prevent themselves from COVID-19?
Let's just follow the rules of WHO, the public distancing, shaking hands together, and follow the rules and steps of WHO so we can cover this deadly virus.
According to what you are saying, yeah, social distance, like right now we are in COVID-19, and COVID-19 is pandemic. It is at everywhere or worldwide. So right now, Ramadan is coming in a Muslim month, Ramadan to fast. What did you think people Supposed to do during the Ramadan, because they say social distance. And during the Ramadan, Muslim normal go to the mosque to gather there and pray every day night for the Ramadan. What did you have to say about that?
No, really, it's not a good news for we the Muslims, you understand? Because for the past of our lifetimes, you understand, we used to go to the mosques in big congregation, we pray together, we receive the blessing that we should receive that month. So if end of a sudden, because of this COVID-19, they told everybody should not be praying at the mosques or worshiping at the churches. So let's just go through the laws of the government to what they told us that we should not be going to the mosques and to the churches, and so we can still worship Allah. Allah, everywhere you are, even inside the hole, you can worship, call on upon to Him, Allah will listen to you. So let's just follow the rules and regulation of the government to what they say to us. Let's follow it. I know we can overcome this Ramadan. Everybody have his own blessings.
During the Ramadan, our Muslims and our neighbors Christians, they normally give zakat, like to give charity to the Muslims, those who know that they are in the month of Ramadan. And do you think that the past years, the way they are giving zakat, do you think that this year they can give it like that way, the same?
No, you see, like giving is from the heart. It doesn't matter if once a giver is always be a giver. It doesn't mean like if you have been giving zakat the past Ramadan, so because of this current situation, you want to follow it. You say no, because of this situation, let me keep my money. Let me don't do good to people. I don't think that one is an excuse. Yes. So I think this is the best time. If even you have your little, share it with your fellow Muslim. I think you will have the reward this earth and thereafter.
What kind of advice did you have to say our fellow Gambians and those who know that even they are not a Gambian, but they are watching you and they are hearing what you are saying? What kind of advice do you have?
All the Gambians in this country and we the non-Gambians, please, my advice is let's follow the rules and regulation of WHO, and we pray to God Almighty Allah inside this month of Ramadan. So God, may Allah be wipe this virus for us, because I think it's the only solution to this virus, and it's only Him we can ask for Him to wipe us for us this current situation that is going through our lives. It's causing more of starvation, sufferation in the country, dropping the world economy, you understand? So we are just asking Allah for Allah to wipe this virus for us.
According to this COVID-19, right now it is pandemic, it is everywhere. It's made until the Ministry of Health said that a state of emergency, let us stay at home, not going out. If you check it, most of them, the shops are closed, they are not selling, they are sitting home. And if you go to the market also, at the food side where they are selling the food stocks, and Ramadan is coming, some people who know that they open their shops and they are selling, they make the price higher. What did you have to tell those people that about this Ramadan?
No, that is true. That is true, yes. Government should look at that point too. Because we people in Africa, we don't have sympathy for ourselves, you understand? Like in the European country, through this crisis, many people are helping each other, you understand? But we in Africa, this situation, people are using it, you understand, to put prices up in their daily stocks, you understand? They are thinking because the stock that they currently have, it may finish, they don't have time to order another one. But let's have sympathy for ourselves. I think if we help each other in this month of Ramadan that is coming, everything is going to be easy and possible for us. Yes. Let's just love one another, help each other. We may conquer this epidemic, you understand? By the grace of God.
According to WHO, the advice they give, they say that social distance and we avoid like shaking hands, going in a crowd. Are you doing that?
Yeah, for sure. I'm following those steps, yes. Social distancing, like you can see us here. Everybody stand, I think, 5 centimeters by each other. We avoid handshaking. Yes, we avoid a lot of things that will cause this virus for a human being.
Thank you.
Thank you, sir.
Waa askan wi, lii lañ leen amaloon tey. Génnoon nañ tey fii Kololi pour waxtaan ak nit ñi lu ci jëm si coronavirus bi ak weeri koor bi ñëw ni. Ñu bëri joxe nañ seen opinion concerning weeri koor bi ñëw nii ak coronavirus bi. Ñu bëri am nañ seen difficulties yi gaay di face already te weeri koor bi ñëwagul. Ña ñi a ngee jooy ne affaire bi métti na torop, te soo gisee weeri koor ñu bëri dañ dee spend too much money. Marché baa ngi métti, ñee ngee ne seen taxi driver yi, client yi gaay daan am amatuñ ko. So fi ñoo amee xaalis pour feed seen family si is going to be very difficult. Ñi daan maye tamit jamono weeri koor, some are saying it might be difficult pour nga joxe comme li nga daan joxe, parce que yow sa bopp sax mënuloo am lu doy ba di war a joxe si biti. Waaye am na ñu nekk di encourage seen morom yi tamit, because period bi dafa nekk period bu métti boo xamante ne ñu ngi encourage seen morom yi nga xamante ne ñoo tane seen neighbors yi or any other individual out there, nga génnee si lu ndaw li nga am nga séedoo ak sa morom. Thank you and have a beautiful day from your presenter Mary Jaju, Gambian Talents TV.
Coronavirus exists. Coronavirus is a disease that
attacks the respiratory system.
The symptoms of COVID-19 are fever, tiredness, dry cough,
shortness of breath,
headache, sore throat. Coronavirus spreads primarily through droplets of saliva or discharge from the nose when an infected person coughs
or sneezes.
Please don't be scared. To prevent infection and to slow transmission of COVID-19, follow the safety precautionary measures placed by
the World Health Organization.
Wash your hands regularly with soap and water, or clean them with alcohol-based hand rubs. Maintain at least 1 meter distance between you and people coughing or sneezing. Avoid touching your face. Cover your mouth and nose when coughing or sneezing. Stay home if you feel unwell. Refrain from smoking and other activities that
weaken the lungs.
Practice physical distancing by avoiding unnecessary travel and stay away from large group of people. Please don't be scared of the virus. Follow the precautionary measures. Stay home, stay safe.